Yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu. Mag maag Medoune Pro, ñu ngi fii ci biir buntu ministère, ministre des sports. Bu ñëwee ministre des sports tey, li fi xew ku ne gis na ko, ndax lu ñu fàng kenn du ko jeex. Ñu ne lu fi xew tey, ñu ne passation de service moo fi xew tey. Ñu ne ah, ki ñu remplace tey yombul de, ndax li mu fi jëf bari na, def na lu baax ba wàcc, def musa def njombe kam, musu def défaut, musu def délit. Kon mbooloo ñoo ko gisee na ñëpp takku def benn say tubaarkàlla bu bëgg a suturi Matar Ba jéeri ko ndara ba joxu ba. Waaye kii wuy si nag mu jatara moom, yàlla na ko Yàlla may ndam, ndoxal fu Matar tegoon tànkam rek mu def fa tànkam bu bëggoon a juum, te xam naa ne sax du juum, ndax xam na li ko yëkkati, ndax sotti la ak def ci diggante président nag ak ma Matar Ba. Bët la, lii weex la ak lii ñuul, kenn mënta dem bàyyi sa morom. Maa daal maa bëgg ngeen topp ma, ma dugg ci biir wala li fi xew ngeen gis mbooloo mi fu ne jóge na fa. Kaar yaa ngi wàcc, Pajero yaa ngi wàcc, Mercedes yaa ngi wàcc, ñëpp di wuy si Matar Ba. Matar sama waa jéeri ko li dina ma ba joxu ba. Man yaa ma gën a lekk sama nawle, man lamsal yaa ma jëlal mi yore micro ñëw taxaw ki naaj wuy tubaarkalla di interroger nit ñi. Jërëjëf Ba.
Ba am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax.
Tey passation de service am na fii di ministère, nga sol sa dàll ñëw fii. Ah, tey teewaay bi lan moo ko waral, Xaadim?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant sëñ Muntaxa ci màggal gu rëy gii mu def ren. Di sant sëñ Bass Abdou Khadre, di sant suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Abi Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Di nuyu ñëpp, di nuyu As Ndaw Ndukumaan laay njëkk a nuyu, sant ko, gërëm ko, doog a dugg ci waxtaan wi, waaw.
Ministre Matar Ba dañ ko wàccee, mais biñ ko wàccee coow li daa bari.
Waaw, xam nga, c'est la première fois ma ñëw ci ay passation de service. Ba ma juddoo ba tey maa ngi koy doog a def, ndax jëmm ji muy Matar moo ko waral. Dafa nekk nit koo xamante ni président nekk naa ak moom mais xamu ko.
Ah.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Macky Sall xamul Matar Ba.
Billahi wallahi tallaahi, barki Serigne Fallou Mbàkke, man du ma waxantu.
Te mu fexe mu nekk maire, jox ko ministère des sports.
Nit ki di nga ko jox lépp.
Waaw.
Te doo ko xam.
Ah.
Xam nga.
Waaw.
Ndax Macky Sall ñun ñëpp ñëpp ko bëgg, ndax liggéey ku ne liggéeyul waxoo dëgg. Mais nag Macky damaa yaakaar ni daal, li ñuy wax mystique ci wàllu làmb, da koo xaw a jàpp tuuti.
Waaw. Waaw. Mbaa dañ ko sëriñ tu?
Non, dafa am ñoo xamante ne dañu xaw a laal tuuti Macky Sall.
Ah.
Ndax Macky Sall, barki Serigne Fallou Mbacké, Matar Ba moo nekkoon tuuru APR.
Waaw. Ah Xaadim, yaa ngi wax lu garaaw de.
Macky Matar Ba moo nekkoon tuuru APR. Man mi Macky Sall tax nañu saaga ma.
Yow mii?
Waaw, Macky Sall, gis ngeen heure bu ma waxee ak yéen tudd Macky Sall gërëm ko, am na ñoo xam du leen neex.
Kon mbaadu xamb ya Macky da koo tuur wala?
C'est-à-dire dama lay wax benn affaire tey. Matar Ba nekk na fi ba jóge fi, kenn jëppiwu ko. Wax ma lu Matar Ba ma sa wax ci lu ñaaw, wax ma lu Matar Ba ma sa def ci lu ñaaw. 8 ans nga def ko ci service.
Waaw.
8 at du 8 weer de. Nga nekk fi. Sport bépp nga boole leen, benn jour ma sa jooy prime de match. Wax leen yéen a ngi fi. Coupe d'Afrique dañ daan dem ba téye coupe bi nii, duñ xam lu ñu gagné. Matar Ba ñëw tojol équipe bi, indi fi coupe d'Afrique. Ñu ne déet, nga dem coupe du monde dans 3 mois. Di ko liggéey dans 2 mois nga koy liggéey ak si staff. Président def njombe lu rëy lii.
Ah.
Conséquence bi ci kanam lay ne.
Waaye Xaadim, déet waay, bul wax lii.
Fallou Mbacké, bu amul conséquence ma tudd Jean.
Bu amul conséquence.
Ma tudd Jean, barki sëñ Fallou Mbacké, billahi wallahi tallahi, barki Sëriñ Fallou Mbacké.
Xaadim, ñaanal mu bañ am conséquence waay.
Matar Ba yorul sama dépasse.
Waaw.
Yorul sama kër.
Waaw.
Mais Yàlla boole nañu woon ak sëñ Touba.
Waaw.
Ma gis ci moom ak jullit ak taalibe ak respecté doomu aadama yëpp. Yéen presse bi xam ngeen ni Matar Ba, waxuma mbër yi rek de. Sport bépp Matar da koo téye ci loxoom. Ay muuma sax gagné nañ fi coupe.
Ay muuma.
Dafay mas a am. Waaw, dafay mas a am. Yéen yàgg ngeen a dégg ay El Hadj Diouf mi, El Hadj Diouf joueur international di ka ay prime. Ba Matar Ba toogee ba léegi yéen a gis joueur bu mas a kaas prime. Mais ba ma xamee ne affaire bi am na impact.
Waaw.
Ñu mi ngi bëgg a dal ci Matar Ba.
Waaw.
Damaa gis joueur yi nekk ci kaw, suñu joueur yi.
Waaw.
Ñii di gaañu, ñii amatuñ équipe, ñii Sadio Mané suñu ferte kañ la gëj a dugal.
Ah, kon yow maanaam yow ba nga gisee ñoom Bamba Dieng dem bay transfert ñu refusé ko, ñii gaañu fii, Idrissa Gana Gueye jógee Paris dem Everton, Sadio da jógee Liverpool, kon daal yow booba nga sentir
ak joueur boobu doon def test te mujjul arrivé.
Waaw, mooy Bamba Dieng.
Kon nga xam ne ñooñu ñooy yaakaaru Sénégal. Dafa am.
Ah, kon yow boobu nga sentir affaire bi.
C'est que dafa am loo xamante bu ko Yàlla def su waaw su ko Yàlla def su ko Yàlla di def, ah, ñaan guy fausé. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lépp nag sport la.
Lépp nag sport la, ñu ngi ñaanal gan gi fi ne.
Yankoba.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Defal ko lépp ci barke Sëñ Touba, ndax Matar Ba moo toll noonu quoi.
Ah.
Il est le vainqueur.
Maanaam waa lamb tey lu ñu mën a xaar ci Yankhoba Diattara?
Ah déet. Li ci kanam rawuli bët. Ndax football ak lamb ak sport yëpp sport la.
Waaw, basket ba.
Waaw, mais nag mais Matar Ba ku ne xam na fi mu yóbbu lamb. Ba mu ñëwee ci lamb ba léegi lamb dafa avancé. Xam nga lu mbëri kaas, lu mbëri soxla mu dindi ko. CNG bu ñëwee bëgguñu kii mu dindi ko.
Waaw.
Kon ñi ngi ñaan Matar Ba demam gi yàlla na doon jàmmam, ki fi toog it yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, mais impact moom mënta ñàkk ci affaire bi.
Waaw. Ah.
Maa ngi sant ñëpp.
Waaw.
Gërëm ñëpp. Waaw.
Waaw, parce que ku mel ni Lirou Diane fan yee seetaan naa ko sax mu xaw a dal ci kaw Matar Ba ak yu mel ni ki noonu. Xam le ne daal maanaam wala boog sax dal ci kaw Bira Sène ak CNG.
Waaw, xam nga man Lirou Diane du ma ko tontu. Lirou Diane Non, Lirou Diane dootuma ko tontu.
Lu tax doo ko tontu? Lu tax?
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Lu tax?
Dootuma ko wax dara. Billahi wallahi tallaahi dootuma ko am dara lu ma koy wax. Mais bis moo waxatee dara doom dina neex ndeyam.
Déet waay.
Barke Sëriñ Fallu Mbàkke ak màggal gi ma jógee.
Xaarim bul tëkku Lirou.
Non, dootuma ko wax dara.
Sa xarit.
Non, déglu ma. Esprit de dépassement nit da koy am. Esprit de dépassement nit da koy am. Xam nga, mais bis ci kanam tuuti moom dina xam tooñ yi may tooñ, man du ma moromam ci kanam.
Moom Lirou Diane.
Waaw. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xaadim yaa ngi tëkku Lirou de.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Non, dafa am loo xamante ni dañ ko war a dépassé. Xam nga lii lépp Matar Ba ko waral, gis nga ni mu yëngoo.
Waaw, coow li de bëri na fii.
Li musu fi am.
Déggal coow li ci ginnaaw.
Ñaata ministre lañu wàcce ci nguuru Macky Sall?
Waaw, bii nii bëri na de.
Est-ce que yeneen ñi dégg moom coow?
Déedéet.
Kon dañoo wàcce wàllu.
Waaw, fii de coow am na.
Wàllu ministre lañu wàcce.
Wulli sax a ngee di arrangé de.
Waaw, wulli wàllu.
Góor gi sax day.
Waaw, wàllu ministre buñ ko wàccee.
Waaw.
Ñi lay defee il faut que mu am pak. Waaw.
Ah.
Waaw, xam nga moo lay wan ni.
Waaw.
Adduna il faut que nii la, il faut que ñuy bëgg la ñuy bañ la.
Cey.
Serigne Touba Yàlla moo nu bind sax, mais am na yoo xam gëmuñu ko.
Waaw, loolu daa am na.
Waaye nag ñiy wax lépp lépp lépp.
Waaw.
Man Xaadim maa leen wax ci kanam dañ tëj seen gémmiñ.
Xaadim Ndiaye wax loolu. Madoune Diouf. Wulli.
Babacar di nuyu ñëpp. Sit yëpp. Yéen ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax. Madoune maa leen bëggee yéen ñëpp waaw.
Mu mel ni tey wulli passation de service yàgg na am, waaye bu mel ni bu tey bii moom daa mel dafa rax.
Non, il faut mu rax parce que ki nu fi jële moo toll noonu. Keroog wax naa ko téléphone. Ma ne ko Matar il a mérite parce que depuis l'indépendance.
Waaw.
Mosuma fàttaliku ministre ñu wàcce ko coow li am. Ministre bu ne wàcc na fi.
Waaw.
Premier ministre wàcc na sax premier ministre.
Waaw.
Wàcce président assemblée.
Waaw.
Mais coow lii waa Sénégal coow mosta am ci ministre. Moom nag moo ko liggéey, nit ku baax la. Vraiment nit kuy déglu, man sama xarit la. Sama papa la. Keroog bag dem naa këram. Ñu waxtaan lu bare bare bare. Di ko encouragé, di ko xamal ne ko lii ndam la. Lii mooy victoire. Xam nga victoire mooy lan?
Waaw.
Nga liggéey liggéey bu am solo. Ñu wàcce la. Dëkk bi yëpp naqarlu ko. Dëkk bi yëpp Sénégal laa wax, ñëpp naqarlu ko. Amul pouvoir, amul opposition. Ñëpp ne waru woon a wàcc, waru woon a wàcc. Loolu rek mooy victoire.
Mais lu ko may loolu?
Liggéey. Ñu bari ñu ngi naan Matar il travaille bien. Il travaille la lutte. Depuis Macky Sall ne fi amul benn ministère bu mel ni Matar Ba. Te dootu fi am, barke Sëñ Saliou.
Ah.
Ki déglu ouvert, boo ko woowee mu jël la. Gis nga ministre du jox jox, xam la la. Yëg-yëg la ak ouverture. Matar soo ko woowee mu jël la, boo demandé audience mu ñëw. Yéen ñi ñëpp mu yow.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Monde de la lutte. Ban ministère leen mos a recevoir?
Waaw, loolu mos a am moom.
Kenn mosu na recevoir.
Consulté nañu fii moom.
Jeex na ci yéen nag, dootu ngeen laal ministre.
Déet waay waay wulli nag bul waxati li.
Dootu ngeen la, dootu ngeen gis.
Nga ne dootuñ gis ministre ñun.
Àddina.
Ah de, Yankhoba Diattara kay, ah déet, Yankoba dina ubbi buntam de.
Moo ko war. Man nag vraiment sama personne xam naa ko depuis mu nekk maire Thiès.
Ah, Yankoba.
Waaw, bi mu nekkee premier adjoint Thiès xam naa ko.
Premier adjoint maire.
Maa ngi numéro am, sama waay la. Di ko laax li ma koy lancé appel mooy na ouvert na lii rek war na koo yokk ngoora. Mu béy xuloo yi muy xuloo. Gis nga ministre des sports.
Waaw.
Doo nekk opposition, doo nekk pouvoir, ñëpp ngay boole. Buy xas opposition, non dañ dëgg ma déglu.
Waaw.
Ministre buy xas opposant, buy xas kenn. Parce que sport bi am na opposition, am na pouvoir.
Dëgg la.
Ministre bi ñu ko jox Yankhoba.
Waaw.
Du ministre dagga sante wala xuloo wala xeex.
Da ngay jéem a dajale ñëpp daal.
Ministre sport, xam nga sportif mooy sportif.
Tàggat yaram.
Tàggat yaram, ñëpp booloo, ñëpp benn. Parce que am na ñoo xam ne ay suyel lañu, ñu ci opposant yi.
Waaw. Waaw.
Am na ay mbër yu ne ci opposant yi.
Waaw.
Yu bëree bëri. Man moom pouvoir laa.
Waaw, yow de waa kër Jib Thiaw nga.
Man Jib Thiaw laa, maire laa, du ma ko ne pouvoir laa. Mais nag ñun ñëpp opposition pouvoir na boole yemale ñëpp. Fii aussi am na daaj.
Waaw.
Daaj bi moom bu ko kenn laal ma dul.
Ah.
Mamadou Ngom ñaa moom bu ko Macky laalee.
Ah, daas bi est-ce que du fi jóge?
Bu fi jógee dëkk bi toj.
Bu fi jógee?
Ne fii.
Waaw.
Ngom ñaa bu ko kenn laal.
Déet waay, ku ko laal?
Ku ko laal ma digaale ko ak yow.
Ah, ku ko laal nga ne noo koy def?
Laal réew mi takk. Macky, attention. Macky. Macky ñetti yoon laa la woo.
Ah.
Buy laal Lat Diop.
Ak kan?
Buy laal Pape Modou Fall.
Ak kan?
Buy laal Mamadou Ngom ñaa mi ne fi daas.
Waaw, buñ laalee troisième mandat bi.
Réew mi toj de voilà.
Troisième lan?
15 mois moo des. Na gaa yi liggéey. Di lancer appel na gaa yi liggéey parce que 15 mois moo fi des.
Waaw, 15 weer.
Nañu waxante dëgg.
Waaw.
15 mois moo des.
Waaw.
Nañu liggéey ah.
Buñ ko deful?
Sénégal yi wàcce.
Wàcce.
Waaw. Sénégal yi yéegal ñooy wàcce.
Waaw.
15 mois yi fi des.
Waaw.
Nañu liggéey réew mi, Macky wax na ko keroog.
Waaw.
Nan wàññi dun gi, wàññi luyaas bi.
Waaw.
Wàññi lépp loo xam ne.
Sénégal soxla na ko.
Soxla nañu ko. Sport bi aussi. Nan nu gën a jàppale.
Waaw.
Yankhoba na gën a ouvert. Di déglu, di recevoir nit ñi. Di wuyu téléphone yi. Te bay xuloo bi, bay xas bi.
Mu bàyyi xuloo be xas bi.
Waaw, ñu ne ñëpp nekk benn, ñëpp benn lañu. Sport da ngay way, ñun ñëpp ay sportif. Sportif mooy sport. Buy xuloo, buy xeex. Matar Ba kenn mësu koo gis mu xuloo. Kenn mësu koo gis mu xas. Kenn mësu koo gis mu wax lu ñaaw. Yankhoba bu ñëwee, na mel ni moom. Ñu ñëpp na ci moom. Parce que man so ko xam naa ko bu baax. Moom laa jëkk a xam ne Matar.
Ni Matar dëgg la.
Yankhoba laa jëkk a xam ni Matar. Bi mu ne premier adjoint maire Thiès, dama fa doon dem, mu ne sama xarit. Fan yee passé dem naa Thiès këram. Di ko lancer appel. Na ouvert.
Kon kay yow war ngaa nekk conseiller.
Bu bëggee de.
Ah.
Bu bëggee ma nekk conseiller, bu bëggul suma fou de ça.
Ah.
Waaw.
Mais Modou nee na ndax doo ko conseiller troisième mandat, xam nga Modou lu ne noo koy wax.
Troisième mandat ku ko fi ji, ku ko ci wax fii ba nu jàpp la. Sénégal yi ni ñu xiifee. Sénégal yii ma gis.
Ah.
Troisième ma trois ataaya sax léegi deuxième lay yem.
Déet waay, war nga sax, déet war nga moom am na troisième.
Ataaya deuxième lay ah.
Ku mu neex nga ataaya ba troisième moom. Ataaya.
Kon du fort de.
Da nga koy def bu yolom.
Day yolom.
Ah.
Maa ngi leen sant.
Bour Gueweul.
Maa leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen presse bi. Ndax li leen def tey yombul. Parce que Mactar Ba, Mactar Ba Sénégal la, Mactar Ba àdduna la. Kon tey képp kuy tey nekk ci presse, nekk ci làmb, doon géwal, doon ñeeño, doon lawbe, ñëpp war nañ wuy si Mactar Ba. Ndax li fu mu jëm ak yëf yi, fu mu koy yóbbu moo gën. Te yóbbu na ko fu sori.
Yóbbu na ko fu sori.
Waaw.
Ah.
Ndax gor la, garmi la. Te man en tant que le président des jeunes communicateurs traditionnels nekk ci parti bi.
Waaw.
Di xaritu kilifa réew mi, di xaritu Mactar Ba. Mactar li mu def ni cuune munu ko. Tey Sénégal lii musul am tey ci passation service. Lii musul am ci passation service. Tey monde sport dañu ñëw, monde culture ñëw, képp kuy doomu réew mi ñëw na, muy parti au pouvoir, parti opposition ñëw taxaw Mactar Ba tey ci bés bii. Parce que lu ko may lii yaram moo ko may lii. Lu ko may lii ba ñëpp dawee ki di xuus ci àll bi moo xuus dem jëli Coupe d'Afrique. Keroog ba mu wàccee keroog fii la xam ne mooy stade Léopold Sédar Senghor ci aéroport bi, mu jël coupe bi jégal ko président Macky Sall. Loolu jom ak fit moo ko mun def. Mactar gor la. Mactar nit ku baax la. Mactar c'est un gars sincère. Sénégal nag xamaguñu Mactar. Le monde sport xamaguñu Mactar. Ndax bu ñu xam Mactar, il faut que ñu daw tuuti.
Ci kanam.
Ndax li mu mënaloon nit ñi, di ko jàppale nit ñi, di jàppale responsable politique yi, di jàppale waa parti bi, di jàppale néew doole yi. Loolu gor kese moo ko mun. Mactar nit ku baax la. Mactar c'est un gars honnête, il est sincère. Man keroog ma nee Mactar dafa daanu ko dama xëm. Laaj ko mi.
Da ngaa xam.
Dama xëm.
Waaye déet waay.
Lu tax ma xëm?
Lu la xam la?
Fu mu poussé jom bi. Lu tax ma xëm? Fu mu yóbbu ndam li. Lu tax ma xëm? Constance bi moo tax ma xëm. Ak jom bi teg ci dafa gëm Macky Sall. Mactar c'est l'ami du président. Te kenn mënu ko jaxase Macky Sall, kenn mënu ko jaxase Macky Sall. Benn nit mënul yàqal.
Sa ami waa sa xarit nga wàcce ko nii mu jur coow.
Waa doom de tontul ndeyam.
Luy loolu?
Doom de tontul ndeyam. Doom.
Yaa ngi koy cof de.
Doom de tontul ndeyam.
Yaa ngi cof de.
Mactar dafa tontul baayam ja. Troisième mandat moom ala kulli àll dañ koy def, ndax na li fi def.
Luy loolu?
DT bi, stade bi. Kuy góor dëgg war na ko def. Du samay kàddu na, waaye dañ ko war a def. Sama gis-gis, ku yeewu wala ku yeewu gis li président def, ku yeewu gis li dama ne ñu man sama yéene, man en personne, li ma gis mu liggéey ko day am.
Troisième mandat.
Bi di xam ne tey fii Sénégal, tey fii ñi ngi si ministre des Sports, waaye tey ñi ngi def passation de service Matar Ba ak Yankhoba Diattara. May xamal waa Sénégal, c'est une longue histoire, ndax Matar Ba ak Yankhoba Diattara ba ñuy jàng ñoo bokkoon couloir 102D. Tey barke Alxuraan, tey c'est une longue histoire. Moo tax ma ne la sotti seeg def la. Dañuy ñaan Yankhoba Diattara, Matar Ba li ko Yàlla defal 1960 ba 2021 mu indi Coupe d'Afrique, dañ koy ñaanal Yankhoba Diattara, Yàlla def mu indi moom it Coupe du monde si kattanu suñu Borom. Moo tax ma ne ko tawil lana umrana sayirana badanan wa hobda wa rusda wa tawfiq yàllaaw. Tey kees bég na, kaay bég na ak jànkeen muy kees kaay jànkeen, waaye tey 14 régions yi bég na, 557 collectivités locales yi bég, 14 000 villages yi bég au Sénégal. Matar Ba, ah, yal na la Yàlla jox bon vent, waaye Yankhoba Diattara, yal na yéen bi woyof. Matar Ba, fi nga jaar ba indi Coupe d'Afrique, yal na fa sa secteur jaar Yankhoba Diattara ba indi Coupe du monde. Yal na Yàlla dolli jàmm. Waa troisième mandat moom, ah, kooku peuple bay jugé, c'est une longue histoire.
Mais foo toll da nga naan Matar Ba c'est le meilleur.
Ah mais alors, parce que loolu lañ gis, parce que gisuñ fi koo xamante ni def na fi loo xamante ni maanaam Matar Ba li ma gis mu def ko, man gisuma ku ko def. Amaana nag man li ma dund bëriwul, maanaam amaana xaw ma nag ci sama ginnaaw, mais Matar Ba man li ma gis mu def ko fi, man gisuma ko ko fi def. Moo taxit ma ne Yankhoba Diattara am na liggéey. Voilà, yàlla na yan bi oyof ci ak ci kawam nag, mu def fi loo xamante ni kii Matar Ba def ko fi woon.
Boo ñu mënee ñëwaatal ci tout court bi, slogan boobu fu mu jógee ak naka nga ko créé?
Man maay tout court, tout court sa nii la ñëwee ah, ak kaala bi lépp. Léegi ma ñëw mu neex Sénégalais yi, may wax naa tout court.
Merci beaucoup.
Allez, merci.
Téléphone.
Merci.
Mbokk borom kaala gi.
Waaw mbokk, maa ngi ziar.
Maam nga afiya.
Sant bu wér, alhamdulilah.
Naka réew mi?
Waaw, réew maa ngi nii rek, jëndee 10 jaayee 5.
Loolu mbaa bu yàggee daanu du am.
Ah, daanu na, ñu ngi ci suuf.
Ci suuf yi.
Wallaay.
Lu la yëkkati?
Ah, fi mu toll nii xanaa gars yi jàppale ñu rek. Maanaam ñëw def waa def li ñu war a def. Ñiñ teg seen poste yi ñu def li ñu war a def, jàppale jeunes yi, voilà mooy loolu.
Tey boo gisee passation de service bu mel nii, est-ce que mas nga koo gis ba ngay tàmb di seetaan ay passation ba tey?
Non, lii mosuma ko gis. Lii mosuma ko gis parce que ki fi jóge nag dafa nekk ku rëy, muy Matar Ba. Waaw, dafa nekk ku rëy. Ci 8 ans yi mu fi nekk mu def fi liggéey bu remarquable. Wallahi moo taxit bi mu biñ ko wàccee ñu mu metti Sénégalais yu bëri kii lu ko daal. Parce que dafay def loo xamante ni voilà liggéey bu remarquable. Ba pare indil ñu loo xamante ni Yàlla tombele ko loo xamante ni suñuy bàyyi suñu maam moom lañ doon wut amuñ ko. Muy Coupe d'Afrique. Ba pare ñu jëmoon ci Coupe du monde ni Yàlla fekk na fekk ko fi, mu fekk fi Yankhoba Diattara. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Coupe du monde bi ñëwee ci moom, mais nag liggéey bu rëy nga koy xaar parce que Matar Ba daanaka mën naa ne lim fi def gisuma ko ko fi def. Waaw, voilà.
Yow yaa ngi doon waaj Qatar de.
Waaw, ñu ngi doon waaj Qatar de.
Est-ce que di nga demati?
Ah, Yàlla xam.
Sax dem ba daa mel ni daa xaw a fulu wala?
Ah, en tout cas xaw na takk suuf, mais dinañ dem de, incha Allah.
Xanaa yaa ngi ko ba kii.
Waaw, en tout cas daal nu mu mënti demee daal ñun nañ dem rek parce que équipe bi ñun équipe bi na gagné rek. Waaw, nu mu mënti demee bu ñu ko seetaan.
Cameroun.
Non, Cameroun mujj ma woon dem.
Ah, Qatar bi lañ la waxoon ci nga war a
demoon, mais Qatar bi waaw mën na am ñu dem.
Mën na am ngeen Yàlla baax na.
nañ def teewal Sénégalais yi. Xoolal tout court.
Tout court. Kon tout court gars yi. Tout.